Moom daal kon ku ko ne sa bët bi suufa ngi ci.
Boole ceeg nag lu doy waar.
Muy lan?
Waaye yow Ndoye, wala mu nax procureur rek, parce que moom moo fa jóge, keneen ñëw.
Nan la procureur?
Kenn ci ñoom la daal.
Waaw.
Damaa xamul kan moo ci inculpé woon Bah Diakhaté. Mais yow, nan ngay inculpé Bah Diakhaté ci offense à une personne, xaw ma ku yem ak président ay pouvoir, nga dem magistrat bi ne la loolu amut.
Amul, waaw.
Magistrat bi doon àtte Bah Diakhaté dane procureur li nga fi indi lii amul, existé wul.
Nga jëlaat beneen bu gën a garaaw.
Nga jëlaat Assane Diouf inculpé waat ko ci loolu. Xam nga loolu nag man xawma lan lay nurool nag.
Man ne xaw ma ko. Man kay de démb nee naa man ñun est-ce que woon ñoom jotul tamit comme justice communiqué. Wax ñu code pénal loolu kañ la ci dugg.
Amu ci.
Ak ban article amu ci kay.
Amu ci. Yarul xool lii jërul sax di raay raay la, amu ci. Premier ministre pouvoir bi mu am, conseil constitution moo ko jox, article 43, nañ dem lire ko. Diomaye bindagul benn décret ne délégué naa ay pouvoir nangam premier ministre, loolu amul. Amu ci sañ-sañ, assemblée lañ jëm. Bu ñu ko dañ koy yokkali pouvoir.
Dëgg la.
Sonko amu fi pouvoir u Diomaye.
Déedéet.
Bu ñu kenn sonal.
Dëgg la.
Yow noonu noo ci inculpé nit yàggul yàggul.
Dëgg la.
Nga ñëw juge bi ne loolu amul. Juge bi ñëwul sax di ko relaxé ci loolu, dane loolu moom existé wut, amul.
Moo tax Bah Diakhaté ba léegi mi ngi laaj moom li ñu ko jàppee woon.
Bah Diakhaté ñu ne dañ koy jàpp ci diffusion de fausse nouvelle te amul benn nouvelle bu mu fa déclaré nag. Ci liñ xam mooy lu fausse.
Déedéet, amu fa, amu fa.
Parce que bu dee këyitu kër yi.
Mi ngi ak moom.
Ah.
Loolu la fa
Ba procureur ne këyit yi wóoru ko ndax baax na am baaxut.
Waaw.
Waratoo cee topp baax parce que dañ ne Le doute a profité xaw ma des délinquants, xaw ma nu mu doon nu ñu waxee noonu, à cas de doute profité à part les délinquants.
Loolu dëgg la. Waaw, mooy dëgg la, moom le doute profite à l'accusé.
Jeex na. Léegi comme yow dute nga ne këyit gi baax na ak baaxul, moom rëcc na.
Amoo droit jàpp ci kenn.
Moom rëcc na. Léegi nouvelle bi, fausse nouvelle bi lan la? Kenn ba tey kenn mënu xam fausse nouvelle bi ñu daanee.
Ñoom dañoo ñeme fausse nouvelle.
Bah Diakhaté.
Ah, dañu ñeme fausse nouvelle.
Te Diffusion de fausse nouvelle daa am lu ci loi bi wax. Te lii ñu ciy àtte loi bi waxu ko. Bu avéré, bu dee leer na ni établi na, avéré na, war nga tëdd lu mat at. Mais ay benn weer buñ man boo tax buñ ne benn weer ma ne non, lii du diffusion de fausse nouvelle de.
Parce que dafa rëy.
Diffusion de fausse nouvelle.
Loolu
Nouvelle bi maanaam yow yaa koy yëgal ñëpp. Ba pare Day nekk du dëgg, ba pare day mën a yëngal réew mi.
Du dëgg.
Waaw, diffusion de fausse nouvelle xanaa buñ ci doon jàpp.
Mooy trouble à l'ordre public.
Buñ ci doon jàpp.
Comme Pape Sané li mu def.
Voilà, buñ ci doon jàpp. Xoolal.
Waaw, loolu moom diffusion de fausse nouvelle la.
Boobu diis na.
Benn ministre nga taxé ko que banque bi bu daanoo yow a yow ye aw daan ko mbëkk fay milliard nga koy defal intervention yi fu jubadi.
Buñ ci doon jàpp, xam
Loolu bu doon dëgg la, ministre bi daa war a wàcc ñu yóbbu ko ci yoon. Bu dul dëgg, heure bi fañ yóbbu Assane Diouf lañ ko waroon yóbbu moom, mais gis nga ko ñibbi na.
C'est vrai, li nga wax dëgg la. Dara fekk ko ci.
Moo tax man fausse nouvelle yi buñ ko annoncé di daan ay un mois, dama naan non, xanaa dafa am yeneen fausse nouvelle wala qu'est-ce qui se passe, lan la maanaam, parce que man li ma xam juriste yi di ko wax mooy diffusion de fausse nouvelle moom.
Ki ne 1000 milliards te gisaguñ ko nag mooy waneegu ko, loolu lan la?
Diffusion de fausse nouvelle la.
Pourtant nga waaw, ba fausse nouvelle.
Xanaa kon kooku lañ war a tàmbalee.
Diffusion de fausse nouvelle. Waaw.
Diffusion de fausse nouvelle kay mooy yooyu.
Diffusion de fausse nouvelle la.
Mais li ngay toog nii di ci wax sa xalaat. Loolu Leer baa ngi
Diffusion de fausse nouvelle la. Parce que nouvelle boobu wérul te mënoon naa yëngal réew mi.
1000 milliards.
Boobu moom te moom moo naa créé trouble à l'ordre public.
Waaw, Sénégal yëpp mënoon nañ jóg dal ci kër waa APR yi di commencé di leen indil problème.
Mais bu njëkk loolu amoon, dañu woon bu ngeen tojee seen kër yi.
Di ngeen fa fekk xaalis.
ci Milliards booy dem di taal seen kër yi.
Moo ko wax.
Fekk ñu fa 300. Taal këru jàmm par taxaw fekk
Léegi nag
Wax na fi lépp.
Ko fa lu ay gato kër maître El Hadji bi ñu ko taal, lu ñu fa fekk ay bonbon ki beñe ñu lekk ko na xew ma leen ña ko doon taal ñu xiif.
Léegi nag loolu yëpp amee.
Waaw.
Tey ñu ñëwaat en 2025.
Toppaat osa yi nag.
Yooyu yëpp am fi. Ñoom Sonko ñu bu ñëwee mandat dépôt gu gaaw gi day jeex, Diomaye mi ko waxoon.
Waaw,
Mandat dépôt gu gaaw gi day jeex parce que dinañ créer.
Moo ko waxoon
Te waaw, ay waxama de. Ñoom xam nañ ma, man xam naa leen.
Waaw.
Ñoom maa ngi ñoom xamante nañ de.
Bu baax.
Moo ko waxoon, mu ne dugal gu gaaw gi kaso daal day jeex. Parce que su ñëwee Danañ créer juge des libérés.
Ak yàgg ba. Voilà.
Article 55 à 100 dañ koy réformer parce que procureur waratul def mandat dépôt obligatoire.
Moo ko wax.
Comme cas ñoom Farba ak Tahirou Sa Sami Tahirou Sarr ni mu ne nit ña mandat dépôt obligatoire. Nee nañ loolu bu ñëwee dañ koy dindi parce que war nañ mën a indi juge des libertés boo xam ne bu procureur inculpé, juge bi war na ci mën a joxe xalaatam.
Dëgg la.
Te pare cordon bi nekk diggante exécutif bi ak judiciaire bi dañ koy dagg que procureur indépendant.
Dëgg la.
Loolu lañ waxoon.
Bu leer.
Daan ne Diomaye ne ñoom dootuñu siéger ci conseil supérieur de la magistrature, kam fa seen kan la?
Moo fa toog ba tey.
Fay toog.
Te nag daa am lu ci daw yaram.
Lan la?
Ak ministre de la justice.
Diomaye bi ma ko gisee mu toog, magistrat yi wër ko.
Loo ci gis yow?
Dama ne Diomaye am fit.
Ah.
Da ngeen di fàttali ko poste ba bindoon.
Clochardisation de la.
Am na lu ca teg, dañuy magistrat yi ñooy fees tojote daggate Togg ba mu ñor, jox Macky Sall mu lekk. Ma ne ko yow, ma ne ko yow, xoolal bi mu toogee automatiquement ñu ko, ma ne ko yaa am fit. Ay dem ma la wër. Suñu sukkandiku sa wax, yow ñi la wër nii, yow fi mu ne nii, yow tiitoo, yow ñi nga doon wax ay dëmm lañ, xoolal ñoo la wër nii.
Nga toog ci seen biir.
Ñi nga doon ay buuse lañ, ñoo la wër nii. Yow doo nga fa toog, xoolal génne waale photo bi, Jomaay cundum moo toog nii ak Ousmane Diagne ci wet gi. Ñi nga wax ne ay buuse lañ, ñoo ko wër toog tiim ko nag. Ma ne Yàlla mën a atte.
Te Yàlla kenn du Yàlla.
Yàlla mën a atte. Xoolal fi mu la dëj tey. Ñii nga doon wax naan ay ñooy daggate, ñooy toj, ñooy fees jox Macky Sall. Xoolal ma wax ju ñaaw ji nga jëmee ko ci ay magistrat, tey nga ñëw toog seen biir. Moo tax su ma bu doon maay magistrat, dama koy wokk ba mu ñëw, ma ne ko: "Ah, ndax fàtte nga lan ñu waxoon?" Nit day mën defante.
Mais ñoom ay homme d'état nañu. Wala dañ koy xool ci bët, dañ koy xool ci bët rek tontu ko.
Modou
Jeex na.
Dañ ko xool ci bët rek tontu
Tontu ko. Modou siifal ci Assane Diouf.
Waaye nag dégg naa leen ñuy lay, ñu naan magistrat yi nee nañ bu Jomaay génn, kenn waxu.
Ñoo ko wax. Ah, kenn waxu ko.
Kenn waxu ko.
Mais Diomaye, ñoom loolu lañ lay.
Kenn waxu ko. Benn magistrat néew ko bul génn. Dañ ne ko yow mënuñu laa génne, waaye keneen du fi dugg. Dañoo bëggoon a jël société civile, seen genre société civile yooyu.
Waaw, créé.
Fërxal leen ci biir kii bi. Magistrat yi ne ko fi benn wuyu du fi dugg. Yow nag mënuñu la, yow moom mënuñu laa génne.
Mënuñu laa génne.
Mënuñu laa génne.
Waaye boo jëlee sa bopp ñu jël.
Waaw, waaye boo demee ñu jël, parce que mais magistrat bi sant Mbay wax na ko.
magistrat Wax na ko, nee na ko, nee na ko, nee na ko ñun magistrat yi ba tey dañoo ñu ngi dund noonu.
Dañoo ñeew la ko.
Ñoo ñalab.
Magistrat yi.
Waaye léegi may jeexale.
Magistrat yi bu Dama lay doon bu magistrat yi bu newoon pat Sonko dugg.
Mooy moom nee na. Du dugg de.
Ñeme na ko.
Buy dugg may dugg.
Tey dugg mu dugg.
Buy dugg may dugg. Xam nga Jomaay dañ ne dañoo taafantaloo ay réforme. Waaye lu surga saña di saña di sañ suur na.
Dëgg la.
Maanoo su ma génn, génn naa.
Taxaw taxawee.
Génn naa.
Waaye bu ngeen ma dugalee ma jël.
Déedéet, da ngay génn ba set ne leen man dootuma siéger. Sama ministre de la justice doo doon am ci justice bi, man damay dem liggéeyi réew mi. Justice nag bu ne ma problème wala wàllu ne la ñun mënatuñoo demal suñ bopp. Boobaa nga taxaw ak Sénégalais yépp daan ne ah.
Ñoo ma woo, ñëpp dégg nañ.
Man kat génnoon naa dem, waaye ñoom ñoo ma woowaat publiquement, communiqué baa ngi nii. Waaye toog rek naan am na yenn magistrat yoo xam ne kenn waxu ko, kenn waxu la bul génn, dañ ne la nga génn ca bitti lañ la wax yaag sa ministre. Loolu moom ñeme naa ci foo mu woo mu wuyu la, kenn waxu la ko. Nañ ne Issa magistrat wax na ko, Mbay nee na ngeen may leen jàmm, ñuy nommer seen bopp, di fal seen bopp, di affecté seen bopp, di sanctionner seen bopp, jël seen carrière, jël seen bopp.
tey seen bopp seen
Yow nag Yàlla waaye di nga jël de loolu moom incha Allah. Yow sax sa mandat bi la ñuy lijjanti, waaye benn bi moom doo ko
Waaw, non, benn moom kooku certifié.
Procureur bu dee Procureur bu dee demal ndogu ji, ñun waxtaanu salon nañuy waxtaan.
Modou Sita.
Suñu saal di waxtaan.
Dama lekk sa ceebu jën.
Boo gisee mbir mi ni mu demee nii, tàmbali bi ba tey, xam nga ne ñun dañuy
Non, dem na naafi la noonu dooy dem na naafi naafi la jëna nag.
la neex xam Waaw, naaf la ji.
Loolu Dama ko yërëm.
Xam nga li neex mooy ñun dañoo néew comme Assemblée nationale, député yi ñu néewee. Waaye dama cee xool am solo, dama ne woon 35 pommes la.
Ak ñaata?
Ak 130 xooxu siddéem.
35 pommes.
Pomme ak 130 xooxu siddéem.
130. Xooxu siddéem.
Duñ benn.
Déedéet.
Xooxu siddéem amul njëriñ.
Amuñu pomme nga lekk.
Pomme daa am njëriñ.
Dëgg la.
Xooxu siddéem nag amul benn njëriñ.
Ak ay dëgg.
Boo tasaaroo ci sa karo sax, boo ci jógee far dem hôpital. Kon musiba la. Gis nga Assane Diouf, dama mës a dégg kilifa bi nekk ci biir Pastef, ñu jox ko ab direction te ñu bari na amul BFEM. Waxuñu bac de, dañu amul BFEM.
CM2, CM1 lañ ko dàqee, loolu lañ ma wax. CM1.
Waaw, dégg naa.
Man rek la raw. Man mi dàqee primaire.
Kilifa dama mës a dégg ci rabam, dama mës a dégg ci rabam mu ne gaalu dof du teer, ñu nag yéen ba géej gi fer.
Waaw kay.
Ah, rapport na fi loolu.
Daa mel tey suba la ko bind.
Ay baara yëgoo dëkk sëddoo suñu condamné.
Voilà.
Dégg
Ni nga yeewoo ba ko yendoo
Fanaane fu mu
Ni nga yendoo.
Ni nga yeewoo.
Waaw, bëgg ko yendoo, bëgg ko fanaane.
Fanaane.
Waaw.
Daan ne fu muus di jëlee ñeex Nar ko fanaane.
na ko fanaane. Waaw.
Baara yëgoo ba ko séddoo suñu ko daan.
Am yaa fu ñu dem ak ñaar.
Ma la jël.
Mala nekk ci wet gi naan jàpp ràpp tëj.
Wax jàpp ràpp tëj. Ku wax nga jàpp tëj.
Ku wax jàpp ràpp tëj.
Ràpp condamné. Ba malal boobu la dana ku wax nga jàpp tëj, malal ne ko ràpp condamné.
Waaw. Beneen boy bi des ca naan yenn chien.
Yenn chien.
Même chat.
Même saay, même sey.
Même chien.
Voilà.
Même cinéma, même cinéma.
Même chien.
Voilà.
Gis nga clip boobu nag, benn télé kese.
Mu naan 2 at ñëpp lépp doyal, 10 weer ñëpp doyal.
Xam nga ni clip boobu.
Ñoom ba clip bi dafa war a ñëwaat ñu rek caabi ko nekk ñii moomuñu ko, ñii ñoo moom.
Daa réeroon bi ñuy
2 at ñëpp doyal lañ doon wax Macky Sall, 2 at ñëpp doyal. Ma ne ko bii de 10 weer la ñëpp doyal.
Bi ñuy ñëwee.
Kuy dagg yóbbu.
Ma ndeyam.
Kuy dagg yóbbu.
Kuy dagg yóbbu, kuy dagg.
Man de police dagg la ma indil dagg.
Dagg lañ lay jox.
Dagg de lañ ma degal.
Dagg rek lañ lay jox.
Ba ma yegsee ma dagg bi tëwoon, c'est chargé nag.
Ah, ko ndax daggi doom laa yoroon. Da nga ko war ndax daggi doom laa
Ma ne ko public li ma am bu ndaw fa nekk lépp ay dëgër da ngay
Si. Non, xoolal, man nag temps yi ñu leen di woo nii, man temps yi ñuy woo ñii, biñ la woowee, woo Omar Sow ne dañuy woo Ablaye Ndiaye, man dañ maa yónnee vidéo, benn vidéo bu ma defoon.